Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangook mbir ma xew ca diwaanu Pikine lañ koy dooree, ñeel benn soxna su nga xamante ni daal borom këram takkal bi nga ko takkaloon wujju nag moo tax mu daal di mer ba itam nag bisub 24 ci weer novembre atum 2025 bi nekk daal neen sa soo de jëkkër ji la daal def nag ba jëkkër ji sax neen daal mujj fële nga xamante ni moom moo di ca urgence bu l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag neen sa foofee neen la kii di Bakary Badji daal di itam nag faatoo. Gannaaw nag ba nga xamante ni sa situation bi demoon noonu daal, ñoom waa kër docteur nag ñoom ñoo ko yëgal élément wu commissariat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Pikine ngir ñoo nag ibbi ab l'enquête ci situation wu góor gi nga xamante ni mi ngi yokki turu Bakary Badji. Moom neen saa daal doomam bi yokki turu DS Badji nag moo ko daal di gunge woon fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital nag itam daal. Gannaaw ba nga xamante ni nag moom nee nañ saa dañ koy def nag daal di gaañ ay gaañu gaañu yu métte métte, soxnaam si nag di yokki turu MM Koli moo daal di def jëf ñaaw joogee ne luñ ci mën a jàpp daal nag moom góor gi daal daal dinay faatu nag gannaaw gaañu gaañu ya nga xamante ni nag jëlee na ko ci li nga xamante ni moom moo di soode boobee nag itam noonu saa lañ daal ibbee ab l'enquête ñeel daal la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne moom mi nga xamante ni moom moo def lool nag di soxna si di MM Koli daal jamono bi jàpp nañ ko saa ba dana yóbbu ko ca kanamu attekat ba ak ñeneen ñu nga xamante ni saa njort nañ ko rek ñoom ñëpp daal ay complice am la ñu nekkoon ci mbir moomee ne. Mbokk yi, ngi tamit daal di àddu nag ci beneen mbir nag, wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Sana Manyang, moom nag di ab ancien officier bu nga xamante ni nag mi ngi nekkoon foofee ne ci armée bu Gambie daal ne nag moom daal nañ koy jàpp fii ci diwaanu Sénégal, rawatina sax foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Casamance, ndax neen sax moom daal itam nag nekkoon na sax ko nga xam ne nag jege woon na loolu kii fa nekkoon njiitu réew foofee ne ci diwaanu Gambie di Yaya Jammeh. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen sax moom itam daal nag amoon na yu bëree bëri yu nga xamante ni moo ngi ko doon manigancé, ndax daal neen sax moom mi nga xamante ni daal moom moo di Manyang mi daal itam nag am na ay ñaawteef yu bëree bëri yu nga xamante ni su ci benn yoon ginnaaw dañ ko yee daal di du nag jamono bii nag ñu wax ak yéen daal neen sax yoon teg na ko loxo di xaare nag situation bi ana fan lay daal di mujjee. Mbokk yi, ngi tamit daal di àddu nag ci beneen mbir na wax daal di nag ci itam du toll ci 15 góor yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp nag neen daal leen teg loxo démb foofee ne ca diwaanu Jurbel la mbir mi daal di xewee. Ci seen biir nag am ci daal itam nag ay nit yu nga xamante ni daal nit ñu ñu ràññee la ñoom ñëpp daal ne itam nag lépp lu mu doon rek moom moo daal benn góor gu nga xamante ni mu ngi yokki turu i jiite di ab itam nag kilifa diine bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 63 at. Neen daal nag moom mi sax itam nag dafa daal di porte plainte nag ci ki nga xamante ni moom moo di benn waay bu nga xamante ni nag dafa sàccoon lii di ay téléphone am. Nee nag gannaaw sax exploitation résultat yooyu nag itam daal moom moo amal daal la nga xamante ni nag moom moo di ab perquisition ci itam nag ñett nit yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp seen loxo dafa takkee ci li nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne bokk na ci nag xale bu góor bi nga xamante ni mi ngi yokki turu FG toll ci 20 at. Neen sax moom daal moom moo daal di nag reconnaître nag itam daal dafa sàcc nag téléphone iPhone ka nga xamante ni moom moo di Serigne boobee ne moom nag li mu xam ne rek moo daal kookee ne dafa sekkoon ak moom nag waaye daf ko daal di bañoon fay. Ci noonu nag ab enquête bu nga xamante ni ñoom takk dëri ñoo ngi ci woon daal diggante alxamis bi ñoo ci jëm aljuma daal ci leen teg loxo nag 13 nit nag dooleeku ci yeneen ñaari nit yu nga xamante ni daal moo toll ci 15 yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal njoot nañ ko nag ñoom ñëpp ay présumé borom ñaari tur yi lañu. Ñoom ñëpp nag jamono bi daal jàpp nañ saa ba daal leen placé en garde à vue, fas yéene leen nag yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ci nag kanamu procureur nag ngir xool ñoom ñii nii ana yan daan la yoon di teg ci seen ndodd. Mbokk yi, ak su daara mbëllëxee itam nag la nga xamante ni moo fa xew moo di ab accident bu doy waar wa nga xamante ni nag li ko sabab moo di ab benn waay ju nga xamante ni mu ngi toll ci 40 at nag moom nekkoon sax ci oto yu ñu naan wëpp yaa di ab oto moom ne daal neen sax itam nag dafay dox diggante fële nga xamante ni moom moo di mbëllëxee jëm daara. Noonu itam nag la defee nag ab benn chute nag daal di daanu jaare fa nag daal di ñàkk bakkanam ci itam nag ab itam nag situation bu doy waar. Gannaaw boobee nag nee nañ sax woo nañu élément wu sapeur pompier nag ngir itam nag ñëw yóbbu la nga xamante ni moom moo di néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba nga xamante ni sax nag foofee itam nag lañ ko itam nag daal di itam nag déposé xaarandi ay mbokkam daal di koy yóbbu. Mbokk yi, ñu itam rek daal di addu ci ay kàddu ya nga xamante ni moom jëwriñ bi ñu dénk mbirum Gafak, maanaam daal ministre des finances et du budget fii ci diwaanu Sénégal nag di Cheikh Diba nag daal di ne àddu ca la nga xamante ni daal moom moo di mbirum itam nag budget atum 2026. Moom nag nee na sax donte daal Sénégal jamono bi mi ngi ci situation bu itam nag xaw a métti daal, ak lu mënti am nag dinañ def seen kéemtalaay kattan ngir daal di koy gérer. Moom nag itam nag daal di ñëwaat bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo di mbirum itam nag budget atum 2026 ak itam sax nag ya nga xamante ni tey ji kat war nañ ko ci mën a xaar bu baax a baax. Gën nga gàtt daal dinañ sax Sénégal daal dina itam nag soxna daal gën nga gàtt rek itam 6000 ci ay milliards yu nga xamante ni nag looy daal ci ay itam nag mbirum financement la ak yi ci aju nag. Kàddu yooyee ne la Cheikh Diba nag daal di xam ne itam nag ci fi nga xamante ni ñoo ngi ko waroon natal gafakam ngir atum 2025. Waaye itam nag tamit nag itam nag ñëwaat daal ci ay yenn rëkk-rëkk yu nga xamante ne nag jamono bi daal mënta ñàkk ci situation bi nga xamante ne daal Sénégal mi ngi koy sooxee ci itam nag suñu mbirum itam finance ak yi ci aju. Keneen itam nag ku nga xamante ne sax daal di koy tontu rek moom moo di mbirum itam nag dette cachée bi nga xamante ni saa su nekk rek ñu ngi koy itam nag addu, moom moo di itam dette cachée bi di Aïssata Tall Sall nag moom itam sax daal di nag yëkkati ay kàddu itam nag yu nga xamante ni daal dëgg la ko jàppee jëmale ko ci kii di Cheikh Diba. Jàpp ni daal nag la nga xamante ni moom moo di dette cachée daal ab sujet la bu nga xamante ni jamono bi sénégalais yu bëri bëri ñu ngi koy dégg nag, waaye xamuñu sax loolu itam nag tey jii nii ana lan lay daal di itam nag wundu. Moom daal nee na nag pour coow yi deex nag nañu expliquer sénégalais daal lan la ñuy retenir ci la nga xamante ni moom moo di définition wu dëgg-dëgg dette cachée, ak tamit sax lan mooy itam nag daal di composé la nga xamante ni moom moo di dette cachée, ak itam sax fa lañ daal di nëbb la nga xamante ni nag moom moo di dette boobee ne. Loolu lépp daal nekk nag ay kàddu yi nga xamante ni tey jii moom Aïssata Tall Sall daal na koy nag soulevé nag jëmale ko ci ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo yor la nga xamante ni moom moo di suñu gouvernement ngir ñu leeral sénégalais bu baax a baax yenn ci ay rumeur yu nga xamante ni saa su nekk rek ñu ngi koy duggal ci nopp sénégalais ngir waneen daal Sénégal ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon dañoo daal di lépp daal di dem seen yoon. Mbokk yi, dañuy àddu rek ak situation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diwaanu Thiès kaay itam nag ñeel daal yenn ci ay boulevard ak i mbedd yu nga xamante ni nag dañ koy tuddee ak ay nit yu nga xamante ni ñooñee daal duñu Sénégal, te sax sénégalais yu bëree bëri xamuñu leen. Mu nekk nag ay kàddu ya nga xamante ni Adama Fall bokk nag ci parti Pastef bu commune bu Thiès Ouest nag ne moom jamono bi daal loolee daal jël na ko la nga xamante ni moom moo di ab combat ngir nag porté ko ba ëllëg ci biir daal bis bu ko Yàlla joxee nag la nga xamante ni moom moo di mairie bu Thiès Ouest nag loolee lañ ñu xeex, ndax jàpp ni daal tey jii am na ay kilifa diine ak itam sax kilifa aada yu nga xamante ne daal tey jii liggéey nañ bu baax a baax ci biir commune bu Thiès Ouest nag ñooyee sax war nañu tëggaat la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay boulevard yu nga xamante ni ñoo gën a am doole ke itam gox goxaat yooyee ne ngir nag ñu dëppee ko kilifa yooyu nga xam ne tey jii ëllëg ci biir ndaw yu bëree bëri dinañ leen def ay référence ngir gër saa gën a xam bu baax a baax ñooñee ne am na daal lañ daal di liggéey ci itam gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey, xale bu góor bii nga xamante ni dinañ leen tegal histoire am, way juróom bu jigéen daal na ci yàddu. Dañ ko daal di tuumaaret la nga xamante ni moom moo di viol ci ab xale bu góor. Ni mbir yi demee ba dem nag tey ji situation bi nga xamante ne mu ngi ko dund, mbokk yi, way juróom bu jigéen daal na ci àddu, dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Violé benn moromam bu góor. Léegi nag ñu demee foofu, ñu fekk viol bi, man li may wax amul, parce que bi ñuy jógee ci gendarmerie, bu ñu ko yóbbu gendarmerie, ma dem foofu ci kër bi, ma fekk xale bi mu ngi dawal pono te waaw. Léegi bi ma laajtee yaayam, yaayam mu ne man sama doom dara jotu, mu ngi nii dawal pono, moom mooy dawal pono. Kooku lu ñu yónni sax dem woo baay ji. Baay ji ñëw, mu ne man balaa ma ñëw dama fekk sama patron bi yóbbu na ko prison, yóbbu na ko gendarmerie. Wax naa ko nag balaa nga yóbbu doomu jàmbur, tànk ma jur xale dangaa waroon bàyyi ba ma ñëw. Waaw, léegi bu ñu yeewee, ñu ne suñu yeewee ñu dem foofu.
Mais ci xale bi nga xam ne moom lañ ko jiiñ viol, boo ñu doon fàttali ay atam, si ñaataat la waroon tollu jamono ji?
Boobu war na toon kii 15 at. Waaw, 15 ans, war na am 15 ans. Léegi bu ñu xëyee dem gendarmerie, man comme li ma gis ak li ma wax, li ma jot a gis, dama fekk ndaw si daa waxtaanee commissaire bi, parce que ñu ñaar ñoo waroon dugg. Waaw, ñu ñaar ñu waroon dugg waxtaan ak commissaire bi, waaye commissaire bi jour boobu da nangul moo dugg. Man ndaw si rek la duggoon, daa dugg waxtaan ak moom ba génni, mu ne ma fekk maa ngi taxaw, mu ne ma da nga xam Sénégal xaalis moo ko jiitu. Waaw, ndaw si moo wax loolu. Mu ne ko waaw, wax nga dégg, man de yoruma xaalis, waaye yor naa Yàlla. Léegi bi ma delluwaat gendarmerie, mu ne ma ndaw si mu ne loolu moo ko nakkare bi nga tontoo yow amoo xaalis, Yàlla nga yore. Ma ne ko waaw, Man Yàlla laa yore, awma dara. Parce que su ma jógee Liberté ba gendarmerie Foire, sama tànk laay doxee aller retour. Tey dama yóbbu añ, dama yóbbu reer, dama yóbbu ndékki, waaye damay dox. Waaw, man li ma wax yow saa si saa bopp soo ma waxuloon noonu la loolu laa way wax.
Kon xale bu góor bi ñu nga xam ne moom la ñu wax que ne sa doom moom moo violé, ay waajuram waxuñu, mais patron moom moo doon wax.
Waaw, patron papam moo ko yóbbu. Moom moo ma wax kaddu boobu. Moom ma wax Sénégal xaalis moo jiitu. Waaw.
Patron papaam boobu, da ngeen amoon problème ak moom wala da ngeen doon am yu ngeen jote wala sa doom dafa joteek moom?
Déedéet, man de musuma ko gis, xaw ma ko. Man jour boobu laa ko mus a gis, te jour boobu laa ko gëj a gis ba nii. Xaw ma fan la dëkk. Dañu wax woon si kër góor gi la dëkk, waaye xamuñu këram, musu gisaatuñu ko ba léegi. Ba léegi gisaatuñu ko, waaw.
D'accord. Xale bu góor bi ñu wax ko ne sa doom moom moo ko violé, moom anamu ak ay waajuram?
Ñoom ñëpp ñibbi nañu, ñoom ñëpp ñibbi nañu Guinée, ñoom ñëpp dem nañu Guinée. Waaw.
Kon boobaak léegi yéen demaatu leen ci ñoom, amu leen ci benn information?
Man demoon naa ci ñoom fu ñu dëkkoon. Yaa ji dafa doon jaay ay cexe. Ñoom fu ñu dëkkoon, man ak bajjen xale bi, bajjen Souleymane, dem nañu bu foofu ñaari yoon, waaye fekk ñu foofu. Bu ñuy laajte, ñu ne ñoom ñibbi nañu bu yàgg. Parce que juge bi ci boppam, jour bu ñu woo papa xale bi, kooku jox ko rendez-vous, mu ne man nekkuma Dakar, man ñibbi naa bu yàgg. Waaw, papa xale bi nee na ñibbi na. Waaw, jour boobu.
Papay xale bi moom mosul teg tuuma seen kaw?
Déedéet, déedéet, parce que moom neen amul preuve. Amul preuve, gisul, fekkeewul, gisul preuve. Parce que moom doomam mu ngi nii. Te dañu waxoon xale bi daa sonn, mu ngi entrée principale. Noonu la ñu waxoon. Waaw, noonu la ñu waxoon, mu ngi sottee rek, mu ngi principal, noonu la ñu waxoon. Waaye bi ñu dem foofu ci ngoon bi, dañu fekk xale bi mu ngi foofu. Daa dem woo papam yore pono. Bu ñibbisee, daa jël ñeenti butel 10 litres bi, mu ngi jéggi VDN bi, dem rooti.
Kon foofu am na version bu amul.
Waaw, boobu amul, parce que su amul loolu du mun a def loolu yëpp. Waaw.
D'accord. Ndax Souleymane biñ koy yóbbu xamoon na liñ koy toppee, xamoon nañ dañ koy toppee que ne dafa violé moroomu góoram?
Souleymane daa dem ba gendarmerie, daa dem ba gendarmerie soo ko wax dangaa violé xale bi. Mu ne ban xale laa violé? Mu ne xale bi bu ñëwee ci moom, fekk moom mu ngi jël fumier def si saret da yóbbu si jardin bi. Léegi nag xale bi nee na dama may yóbbaale. Mu ne du ma la yóbbaale parce que fas bi dafa soxor, du ma yóbbaale benn xale. Nee na moom daa dem pour tibbi fumier indi, fekk xale bi jël na kiir door fas bi, fas bi daw daanu. Fekk moom mu ngi takkoon ñaar tànk ci kanam, daw fas bi daw daanu. Daa ñëw na neen man jël naa xiir door xale bi, door naa ko xiir, waaye ba ca kam midi 1 heure ci VDN bi, nan la nit mun a def noonu moromam ci heure boobu? Loolu amul. Waaw, moom si gendarmerie bi sax joxoon na ko door sama doom bi ba dagg. Dooroon nañ ko fii ba fii dagg. Bu ñu ko yóbbee for bi, fekk fii yëpp daa yàqu woon. Dañu ko wax yaa ko def, ma ne defuma, parce que xam naa ko, maa ko jur. Moom lu deful munoo fekk ba wax maa la def. Nee na deful, ñu jàpp ko dóor ko. Bu ñu ko dooree, mu ne ko ñëwal signé. Mu ne du ma signé, du ma signé lu ma deful. Waaye daa fanaan ba ëllëg bi ñu nax ko, mu ne ñëwal signé, dañ lay bàyyi. Mu signé. Loolu moo tax mu signé dossier bi. Waaw.
Boobaak léegi def ñaata at?
Boobaa léegi am na 5 at ak 6 weer. Waaw, 5 ans ci prison ak 6 weer. Mu ngi foofu ci tuuma boo xamante, waaw, amul dara, takkiwul, deful dara, parce que dossier yi ba léegi amul certificat, amul certificat médical. Dossier yi boppam amul certificat. Waaw.
Te ba pare ñee ñibbi nañ seen.
Ñee ñibbi nañ seen dëkk.
Patron bu jëkkër ji aussi, patron papa ji aussi gisatu leen.
Gisuñu ko ba léegi, xamuñu fan la dëkk, xamuñu fan la nekk. Ba léegi xamuñu ko. Waaw.
D'accord. Ndax boobaak léegi yéen aussi jéem ngeen a def ay démarches ci côté avocat yeeg yooyu?
Man defoon naa li ma fóot, ma dajale, jël avocat, avocat bi des teg ma xaalis. Jotoon na dugal tuuti, waaye ba léegi mu ngi nii. Fóot bi sax demagul noonu, parce que li ma am damay séddoo ak njaboot bi ak moom, parce que danga koy dugal meew, nga dugal ko couscous, nga dugal ko lépp ak xaalis, lépp damay séddoo ak moom. Léegi amatuma dara, maa ngi ni toog.
Te moom aussi yenn saa wér gu yaramam bu demee.
Voilà, wér gu yaram bi du demee noonu, parce que daa yor asthmatique la, daa moom asthmatique la. Ah.
Ban chambre la nekk?
Moom 9 la nekkoon, waaye léegi mu ngi 51. Waaw, mu ngi 51 léegi, mu ngi 51, waaw.
D'accord, ñu ñëw ci li nga xamante ni moo jot a bees ci dossier bi. Moom mu war a taxaw, kañ la war a taxaw? Ndax aussi bi nga xamante ni njëkkoon na taxaw, yéen ñi nga xamante ni yéen ay famille moom jotoon ngeen dem wala?
Moom yóbboon nañu ko tribunal bu njëkk, waaye ñun yëguñu, parce que moom ci boppam neen daa toog rek ba ñu ne ñëwul, da ngay dem tribunal. Ñu yóbbu ko tribunal jour boobu vendredi la, yëguñu, ñu delloowaat vendredi bi passé tamit. Tey mooy semaine, yóbboon nañ ko tribunal.
Kon dem na tribunal ñaari
Dem na tribunal ñaari yoon, yëguñu. Yëguñu, waaw, yëguñu, ñu delloo ko tamit. Léegi nag bu ñu ko delloo ba lundi bi passé la ma woo téléphone, mu ne ma: "Yaay, ñóbbu na ma tribunal vendredi bi passé, waaye renvoyé na ma parce que gisuñu kenn." Ma ne ko: "Ah, ñun yëguñu te jour boobu sax maa ngi foofu, maa ngi doon dem foofu wut permis, yëguñu, kenn yëgul." Mu ne léegi jox nañ ma dalee, mu ne ma le 12 décembre.
Le 12 décembre.
Waaw.
Ci la war a taxaw.
Ci la war a taxaw, waaw.
Te yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkam, jotu leen am benn avocat boo xam ne war na mën a taxawu dossier bi?
Amuñu, parce que avocat bi ma jëloon am na lu des suñu diggante lu bari, yoruma. Waaw, lu ma ko war a jox daal, lu ma ko war a jox. Loolu moo tax maa ngi nii dem naa foofu, waaye moom neen il faut ma indi xaalis bi li des soog a taxaw, soog a taxawul. Léegi nag dama yorul dara, maa ngi.
D'accord, Souleymane naka lay dundee jamono yi ci prison?
Ah,
Xaw na fa yàgg aussi boo xamante ne.
Lu métti rek la dund, la métti, lu métti rek la dund, parce que nga toog 5 ans bu teg, yaa ngi toog benn place te yaa doon liggéey, nga dimbal say waajur, yaa ngi toog benn place, xam nga loolu lu gën a métti amul, waaw.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu ak lu mënti am daal nag, yenn saa yu mel nii dañuy bàyyi itam nag yéen ngeen def seen jugement, joxe tamit la nga xamante ni moom moo di seen appréciation ci situation bi. Métti na loolu nag, waaye Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Mbokk yi nag, lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, laataa rek ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour nag, mën ngeen ñëw envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 76 290 50 33. Yooyu yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xamante ni daal itam mën ngeen ñu ci envoyé ngir itam nag ñu mën leen itam nag dëgpal la nga xamante ni moom moo di yenn ci seen ay itam nag fait divers yi nga xamante ni yéen koy awal ci ñun. Mbokk yi, seen motivation du jour tey, comme ni nga koy defee bis bu nekk rek itam, dañuy ñëw ak yéen ci yenn ci ay maanaam kaddu ya nga xamante ni yenn saa yi dañ koy jël ci ay borom xam-xam yu nga xamante ni dañ koy jukki ngir yéen itam mbokk yi ngeen mën koo jëriñoo. Mbokk yi, jamono bi am na koo xamante ni mi ngi may déglu, wala sax itam nag nit ku koy déglu xam ni kat diw mu ngi dund jafe-jafe bii, maanaam lenn rek moo ko teree dund, moo di mbégte, bonheur. Waral daal am na benn boroom xam-xam bu ñu naan Albert Camus, daf ko wax, nee na: "Il n'y a pas de honte à préférer le bonheur." Maanaam du gàcce nga choisir mbégte ci sa biir xol. Waaye tamit Saint Augustin daal di koy feelu ne ko: "Le bonheur, c'est de continuer à désirer ce que l'on possède." Mbokk yi, am na ñu bëree bëri ñu nga xamante ni jamono bii nit moo leen yàqal seen mbégte, ndax nit kooku mooy wëy, mooy wër di wax ci ñoom, di àddu ci moom, di yàq deram, alors que tey jii moom bu toogoon def boppam xarit, lu mu sentir def ci lu baax def ko, bañ a déglu waxu nit ñi rek, ëllëg ci biir kooku mbokk yi dara du ko déranger. Waaye tey jii nit ñi toll nañ fa ne tey kat lii kat su ma ko defee nit ñi dañ koy gisee nangam, alors que ñooñu di ko wax ñoom ñu ngi seen ruq di dund seen mbégte. Kon li Alxaaji Idrissa Gay di wax rek laa leen di wax: bu la kenn teree naan sa café. Gis nga réew mi, ku la teree dund sa dund mi ngi ci rukkam di yaataa yimbe, xolam féex. Te nag gis nga fii tey jii boo nangoo ni teg la fi stress, da ngay xëy di jeex, di feebar, tëdd lalu hôpital, ñu naan moom kat fan yi lekkam daa wàññeeku ba maar détaali lu warta ñëw ñëw, nga jaaree fa nag say fan jeex. Kon nit ki li lay njëkk itam nag may force moo di nga am xel bu tranquille, ba nit ñi luñ la wax def ko, multiplier ko par zéro, bañ koo déglu. Ndax waxu nit ñi kat boo ko dégloo ëllëg ci biir amaana sax yaay mujjee amaat problème, jàppee nit ñi sa noon, ba loolu def la feebar sa biir xol, ngay xëy di gën di jeex, ba amaana bu ci Yàlla jàppul nga dem wuj sa boroom.
Ñi la ko doon xañ nag kon ne di dund seen dund, di dawal ci oto yu baax yi, takk ci soxna yi. Kon nañ ci bàyyi xel lu baax a baax mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Am nañ mbégte kontaan fu waay nekk ci biir réew mbokk yi. Ñëw ak yéen nag mbokk yi nag, jaajëfal leen bu baax a baax ci yéen ñi nga xamante ni mbokk yi boobu ba léegi yéen doon woote, ñii di envoyé ay message ànd ak ñun ci suñu génn àdduna soxna Turando di Adja Wuri Sow, di soxna Thierno Abuja, macha allah, daal di génn àdduna ci samedi bi, jébal ko boromam démb ci dimanche bi tam nag moo nekkoon sarax si kilifa yu bëree bëri macha allah ci réew mi teew nañ ci itam nag, ñi woote téléphone wane nag itam nag la nga xamante ni moom moo di seen itam ànd ak tiis bi dal suñu kaw. Kon yàlla yàlla fay yiw macha allah. Waaye tamit nag ndokki ñëpp ci gàmmu gi ñu jógee, mu di gàmmu Alxaaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, di ndokkeel nag bu baax a baax mboolem waa fédération bi, ñaan yàlla nag yàlla nañ ko teewee déwén. Ndokkeel tamit Tafsir Abdourahmane Gaye ci message bu am solo bu nga xamante ni nag def na ko jëmale ko ci réew mi. Xam nga dafa am ñoo xamante ni ñoom ay missionnaire lañu. Tafsir Abdourahmane Gaye mën naa wax ni moom ci la bokk, ndax saa yu waxee dafay dem nag wax gis-gisam ci réew mi, waaye tamit fexe nag ba ñu koy déglu mën faa jaaree, bu di nag am na ay erreur yu amoon ñu mën a jubbantiku, ndax nag réew mi kenn mënu koo jaay, ñëpp ko bokk macha allah. Kon Tafsir Abdourahmane Gaye ñu ngi koy félicité bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu mu yëkkati woon. Mbokk yi, nuyu leen bu baax a baax fu waay nekk rek ci biir réew mi macha allah, ziyaar bu baax a baax nag macha allah Adja Sukay Diouf di yaay émission bi, ziyaar ko bu baax a baax macha allah, jox ko wàccuwaayam bu wér macha allah. Waaye tamit nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, di ko nuyu bu baax a baax, ñaan ko yàlla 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 guddal fan wi. Nuyu tamit bu baax a baax macha allah kii tamit di Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abuja, moom itam di ko masaw bu baax a baax ci fan yi situation bi, nuyu ko bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax Oustaz Medoune Diop, ziar ko moom itam, nuyu itam Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax macha allah Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fallou, sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Maam Jaara Njoon di itam nag jaam tukulóor, moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax macha allah soxna Awa Huna Chiru Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu wér. Salamata itam Dia maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax mboolem njabootu Adja Wuri Fofana, ñoom daal fu waay nekk rek ci biir réew mi itam xam ne ni que ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu di jox leen seen wàccuwaay. Nuyu itam bu baax a baax macha allah xaaj Babacar Fall di ñu bàyyi xel, moom itam Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Barñi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Waaye daal mbokk yi itam nag fu waay nekk rek xam ne ni que ziar nañ bu baax a baax Alaaj Mor Soumaré, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax wax jox ko wàccuwaay moom itam ak mboolem njabootam. Fu waay nekk daal xam ne nga nag mbokk yi bëgg nañ ci yéen bu baax a baax. Lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, seen itam fait divers du jour ak seen motivation du jour. Mbokk yi, fu waay nekk rek am nañ mbégte ci yéen, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.